Yaakaar naa mu daal di nekk troupe nga nekk ci yow it di ci bay sawaar, mais dafa am ay écho yoo xamante ni dañ koy faral di dégg ñuy wax que ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom la ñuy gën a bàyyi xel. Su ma nee ñoom la ñuy gën a bàyyi xel, mooy que parfois da nga leen di gis ci yenn scénario ñu ciy nekk te duñ gis Jean Michel. Lan moo tax loolu?
Waaw, man ku nekk sa coin, ku nekk sa coin. Bu dee tonton Tafa la, waaw, moom coin la, man sama coin, parce que ay kuy duñ bokk mbalka, sinon naanin bi day ñaaw. Waaw, képp ku soxla tonton Tafa, woo ko, tonton Tafa day dem liggéeyal la. Man ñeneen ñi ngi may soxla di ma woo, ma leen di liggéeyal.
Ngay daw. Waaw, gars yi nee nañ da nga jafe.
Kan mooy woo maçon ne ko kaay tabaxal maçon bi di daw?
Mais lan moo tax nga xaw a jafe ci côté ñeen?
Musuma jafe, musuma jafe. Leen nag laa nanguwut: ku may liggéeyal te doo ma fay. Xalaatuma ko sax. Même boo ma fay lu ma arrangé wu, dama naan lii arrangé wu ma, ñëwuma laa lay wax. Ñëwuma sa waay, mën naa mën ko lii arrangé du ma ko liggéey. Mën nga lii nga ne mënuma ko, man na kon ok, Yàlla baax na, xoolal keneen. Man xëyu man du man xëyuma ci mbedd mi ñëw rek ñu dëpp ma caméra ni déedéet. Dama koo ñafe, dama koo ñaqante, dama dem ci saal yi daw yuuxu bay bëgg a dee, ñu jàngal ma jeu d'acteur, jàngal ma leneen ak leneen, ma nekk ca ay at, ñi may jox xaalis ma ko ciy defaat, di paas, di dem, di ñëwaat. Kon nag su demee ba heure bii nga war a fayeeku, nga bëgg nga jël ko jox ko gars yi, naa leen ndox noonu, naa leen mayu ma ko, mayew ma. Man li may dama ko jàng. Man su fekkee man nga soxla, yaa xam, ñëwal. Bu fekkee soxla woo ma nag, man baax na, mu ngi noonu, xoolal ki nga soxla nga dem ca. Waaye man du ma dàq kenn naan la boole ma ci nangam wala diir, du xalaatuma ko. Du dépasse sax, mais man daal def ma ko. Man ñëw ma pour bokk daal, man ñëw ma pour nga boole ma ci sa fi. Man même boo ma sentir te wóor na yoroo xaalis fay, naroo maa fay, jarul nga may woo de.
Kon yow koppar gi nga topp.
Waaye yow, kan mooy naan ndox mu tàng te dafa suukar? Maa sama biir méttiwul. Waaye yow tamit nag, lii da liggéey la. Yow mel ni nga soxla maçon, ne xam nga maçon bi sama xarit la, mu ñëw tabaxal ma néeg bi. Mais maçon bi sax xarit la, waaye ma lii tamit métier la, te la dund seen waa kër, ay soxlaam ci la koy faj. Mais nga am sa pàkk bu rafet, nga ñëw ne naa woo maçon bi sama xarit mu tabaxal ma ko. Après maçon bi bàyyi sànc ñu tabaxal la, nga am sànc, nga am kër, dugg ci doon ndongo toog, bàyyi maçon bi muy xoole. Lii sama liggéey la. Ku yorul xaalis boo ma fay, bul ma woo, duma la liggéeyal.
Waaye ku yor xaalis sa bu mu la fay, joué loolu lu nekk di nga ko joué.
Waaye yow.
Ak lu mu mënti doon.
Ma ne damay joué daal laa la wax. Damay joué de, waaw. Am na loo xamante nag sama ngor mayu ma ko. Sama ngor mayu ma ko de.
Ku la fayoon ay milliards ne la joué ma loo xamante ni yaag jigéen lay doon, doo ko nangu?
Yàgg de, mukk ci àddina, mukk ci àddina. Loolu moom xalaatuma ko. Loolu moom wax dëgg fa moo sama ngor mayu ma ko.
D'accord. Muy lu am solo. Ñu wéyal ba tey. Sànq ñi ngi woon ci li nga xam ne moom moo di riiru tribunal, écho yi nga xamante ni am nañ ko, ñu ci bëri di wax ni njiit yi dañuy dem di leen bàyyi. Am na sax ñoo xamante ni dañuy wax que ni dañuy lekk di leen bàyyi, maanaam dañuy dund seen.
Waaw, xam nga moo taxit bii passé dañoo xool yi nga xamante ne ñoom lañ soxla, ñooy leen kaay leen ñu ñëw, ñu waa ñi nga xamante ñooy joué ñëpp, ñu leen lii la moo fi nekk, ku bëgg contrat la signé, ku bëgg nga dem. Parce que des fois gars yi dañuy yaakaar ni ay milliards a ci nekk, fekk du ay milliards. Da ngay gis koo xamante ne doom day xëy këram tàgg ko: "Yaay, maa ngi dem." 2 fan nga ñëw génn ci télé bi, nga ne sama doom dañ ko waroon jox fi millions yi. Ku la wax ñun am nañ ay millions? Ñooñu ñooy influencé booy yi nga xamante ne ñooy ñëw pour jàng bi. Da ngay loolu sax du ci ñun rek. Des fois nga gis booy boo xamante day jàng tailleur wala muy jàng dara, bu ñëwee benn robe, seen waa kër ne ko: "Ah, léegi sa patron war na la commencé fay." Dafa am ci ñun rek. Dañuy foofu ñun dañuy former ay booy. Booy yi ñuy former nag, ku ci génn télé benn yoon, ñaari yoon, seen waa kër ne: "Waa, ana xaalis bi?" Mais tamit.
Waaye njiit yi tamit liñ leen di faral di wax loolu dafa bari, loolu bari na trop ci njiit yi.
Ku jiitu di nga dégg sa xottu yu rëy yi. Waaw, loolu moom garaawul. Yow miy jiitu, boo ko bañee da ngay taxaw ca gannaaw, te taxaw ca gannaaw nag arrangé wul kenn. Loolu la rek.
D'accord, mais dund ci kaw nit ñi nag.
Dund ci kaw nit, nan nga dund ci kaw nit? Nan ngay dundee ci kaw nit?
Boo defee production mu am koppar, est-ce que jaaduwul nga daal di koy pàccoo, yéen ñëpp ngeen toll?
Man, ah, loxo ñu woo la nga jël oto dem, ñu woo la nga jënd essence dem discuter, ñu xoo ñu fay la, nga dem ñëwaat, nekk ci dang-dangi loué, bu dee caméra la wala nga loué leneen, loué nangam, xaalis bañ la fayoon la cay des après lu néew lay doon.
Mais est-ce que du loolu la njiit yi di wax rek?
Defal naa ma wax la benn affaire. Yow, xaalis bi ñu la fay, nga wut ay caméra, ut ay démarches, jox gars yi, def de paas yi, def mais bu demee ba fin bi après, da ngay gis ñoo xam ne ñu bëri ñu engagé nañ xaalis ay millions, yaakaar ni gagné nañ, fekk dañoo daanu.
Day dal ñëpp. Léegi après ñi ci ginnaaw dañ naan saa waay dañ ko jox xaalis bi da ko lekk. Non, non, tournage bi mën nga xalaat ni yow tournage su ma ko joxee une semaine laa ciy def, nga ñëw tournage def un mois. Un mois da ngay génnee xaalis jox gars yi ñuy paas, jëfa nga jox gars yi ñuy añ, di lekk, di naan, di ndékki. Léegi nag yow une semaine nga calculé woon ci ngay tourné, nga dem un mois, te ki nga signé contrat bi amoo fitu dem ne ko dolli ma xaalis, parce que yow yaa calculé mais yow yaa daanu. Léegi nag bon, gars yi njiit yi lekk nañ xaalis bi.
Waaw, ndax Tafa moom ñu ngi koy jiiñ baaraamu tuuma ci lu mel noonu.
Waaw, moom lañ ko jiiñ. Après nga dem ci këram nga laaj ko. Man buñ man jiiñaguñ ma ko. Naa la woon këram fi mu nekk, après nga dem fa.
Yaa ngi ci groupe bi.
Maa ngi ci groupe bi, waaw.
Dundoo lu mel noonu.
Man maa ko jiiñ.
Mais dama lay laaj ndax dundoo lu mel non, loolu seen xam nga nit yi tamit ñoo koy faral di wax, yéen ci sénégalais ñoom ñooy wax.
Baaraamu tuuma dem nañ ci Tafa. Man Man kenn jiiñu ma baaraamu tuuma ne maa lekk xaalis nangam.
Léegi Tafa melul noonu.
Loolu moom li ngay gën a yéex a dégg ci àdduna ci lay bokk.
D'accord, mooy Jean Michel.
Maa lekk, mu lekk na xaalisu association bi, wala lekk na xaalis diw. Li ngay mujjee dégg ci àdduna ci lay bokk.
D'accord, léegi ci njiit ñi nekk foofu nag, amul kenn koo xamante ni ñu ngi koy wax li mel.
Dégg li ma la wax, ñun de, ñun bi ñu demee suñu bopp ba léegi, ki nga xamante ne Moussa Diallo moo dox contrat bi passé ak waa Fekh TV, bi ñu ñëwee dafa jël xaalis teg ci taalu ne contrat yi nangam ak nangam ak nangam lay doon. Yow diw ak diw ak diw diw yéen ay affaire yi, seen contrat ngi ku mu arrangé signé, lii laa mën. Nga xool arrangé na la nga signé, ñi fa nekk ñëpp danoo signé. Leen nag mën na am yow mi nga xamante ne yaa mujjee ñëw, maanaam liñ solo ci jeu amul ci yow, bokk goo ci ñuy formé, nekk goo élément clé, mënuñu la signer contrat ndax amoo loo ñu mën a indil. Léegi nag leen mooy am, dañuy tourné ba pare, bu ñu wàccee ñu ne la am sa journée tey mi ngi nii, bu la neexee tournage bi di ñëw ñëwal, bu la neexee bul ñëw. Mais ñi nga xamante ne ñooñu leen soxla, ñooñu par force dinañ ñëw parce que dañoo signé contrat.
Ok, kon loolu moo indi coow.
Loolu mooy indi coow li. Léegi nag yow mi ñuy jox journée, liñ soxla newul ci yow yaay booy.
D'accord, lu am solo la. Ma daal di koy jeexale rek ak sama question bu mujj, ndax sama cadreur mi ngi may signaler sama temps. Jean Michel, ñu am écho di ni rek fële ca Sokone doon nga fa labat benn xale bu jigéen, waaye daal finalement dafa mujjee metti ndax waajur yi mayuñu la ko. Mu nekkoon cas boo xamante ni tamit yàgg naa toq ci suñu ay nopp. Yow yaay ndeyu mbill gi, ban leeral nga indi ci loolu ak noo ko dundee woon?
Allahu akbar, Sokone amoon naa fa gel de, ak ñoom ma respecté foofu. Foofu dañ ma faa respecté, loolu yàqul sama ngoro foofu.
Ndaw si nga waroon a takk foofu, lan moo tax takk bi mujj la?
Te waruma fa woon takkas ndaw de, doxaan naa fa doxaan bu yàgg, waaye waruma fa woon takk foofu. Yaay bañu ma fa, nijaay bañu ma fa, yumpaañ bañu ma fa, kenn bañu ma fa, waaw.
Léegi fu ngoro ga mujj?
Waaw, takk nañ xale bi.
Ana xale bi?
Sëy na.
Kan moo ko takk?
Keneen. Maanaam bàyyi naa lu mat 3 ans ba xaw ma 4 ans, keneen doo ko takk.
D'accord, mais ñu bëri ñu ngi doon wax ni da commencé woon nga di financer, di joxe ay koppar, waaye bi takk jotee daal waajur yi dañ la ko bañal, te loolu tamit dafa jot nga leeral ko.
Sa xalaat bu rafet la rek. Sokone moom wax dëgg fa neex yàlla, sama der rafet na fa de Sokone. Waaw, jëw ajaratu pour ma may la benn affaire. Ëmb ma ëmbalu ma, leer laa lay wax, ëmb ma ëmbalu ma. Waaw, point final. Sokone bi ngay dégg nag xaw ma.
Moo la duggaloo.
Ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakiilu. Tudd nga lu yàgg, tudd nga lu yàgg. Sama benn xarit Saalum Saalum moo dëkkoon côté Kaolack. Bi muy labat Kaolack, xam nga rek comme mooy li xarit yi di def, sa xarit a ngi fii, nga dugg nga bëgg fexe ba am fa dara. Loolu dong moo ma ci dugaloon, mais dem na wax dëgg fa neex, doxaan gi nag yàgg na, dem na 4 ans, mais loolu ëpp na 10 ans ci ginnaaw de, ëpp na 10 ans ci
Mais lan moo tax takkoo ndaw si?
Waruma ko woon takk. Après bàyyante am na, parce que bon, doxaan am na, waaye bàyyante am na.
Lu tax ngeen bàyyi?
Te fi mu dëkk dafa sori.
D'accord, yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Ñu lay sant bu baax di la gërëm, Jean Michel, ci disponibilité bi, ndax bu la neexoon rek nga daal ni dangaa xat wala dangaa jàpp, waaye loolu yëpp defuloo ko. Ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm ci entretien bi. Ñu daal di lay bàyyi nga tàggoog fan si la doon seet.
Waaw, acca maa ngi tàggoog gaay yi nga xamante ne ñooy seetaan affaire bi, télé bi. Ah, di leen wax ni ba beneen yoon rek. Gars yi lu leen jiñ nañu ko fi nag, mënta ñàkk, noonu la, noonu la. Di sant di gërëm nag waa koñ bi, ah, waa Tali Demba ji yëpp, tubaarkàlla, ak borom kër gi ay da Njaay, ah, gars yi nga xam ne ñooy ci kër gi yëpp, Baye Cuun sama jabar ci kër gi, am naa jabar ci kër gi nag, ah, Pape Fall, moom xaar waa kër gi yëpp, tubaarkàlla.
Acca, mi ngi noonu daal. Ah, nuyu naa Sénégal yëpp, jaajëf.
Ñu lay sant di la gërëm. Merci beaucoup, mbokki internet yi nga xamante ni yéen a doon seetaan Adji avec ci Jàmm ji info. Yaakaar naa ni jotaay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey amal na leen solo. Mu nekkoon rek ki nga xam ne moom moo di Jean Michel, ñu ci bëri sant lee ko ndogu li. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci disponibilité bi, ndax bu ko neexoon du ko def. Ci noonu rek lay sante gërëm ki nga xam ne moom moo di Ami, sama cadreuse, waaye tamit di jaajëfal abonné yu Jàmm ji info, di jaajëfal le PDG Muntaxa. Mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen daanaan bu may dalal. Merci beaucoup.